Ay am na ci sab'atu rijaal yooyu laa bëggoon xam daal, maanaam juróom-ñaar yooyu dama dégg mu ne am na ci benn naar moo tamit moom moo ci boole Sëñ Tuubaa.
Waaw. Juróom mu Cheikh Bamba Ahmadou man mislu fil gharbi laysa yujadu. Dañu ne Tayfuur ibnu Isa mooy Abu Yazid Bistami, Maaruful Karxi, Uwaysul Qarni, Abdul Qadir Jilaani, Abu Yaiza al Maghribi, Abu Hamid al Ghazali. Ñenn ñi daañu ci boole, ñi duñ ko ci boole. Mu di ni ko sëñ bi waxee ci juróom ñi ñu ci indi. Waaw, xam nga dafa am xamsatu rijaal, am sittatu rijaal, am sab'atu rijaal. Jur sab yooyu nag la kii mottalee Cheikh Ahmadou Bamba moom naaru gànnaar boobu. Dal di wax ne mooy juróom-ñetteel bi. Juróom benn ñi dañ koo boole ci benn bay ne kuy tudd seen tur suba ak ngoon, suñu borom dana la musal ci safara, dana la musal ci musiba yëpp. Mooy Tayfuur, Maaruf, Uways wal Jili, Abu Izza wal Ghazali, istaamili zikrahum subhan masaan taslam min al masaib wa min jahannami. Waaw, amoon naa beneen nag ñeneen ñi Cheikh kii leen ci boole mooy juróom Cheikh moom kooku juróom-ñetteel la, juróom-ñaareel laa wax, Cheikh Abdoul Hasan Chazili.